Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak Barthélémy Dias dañ ko wor? Loolu mooy question bi.
Xam nga li ma laaj sax. Maanaam yow mi ma koy laaj, tontu nga ci sa xel ne dañ koo wor. Képp kuy gor nekk Sénégal, xam nga ne dañoo wor Ousmane Sonko. Mais nag après mu des analyse ki ne ak di nga gisee. Foofu lañ jëm si. Danaa la wax loo xam ne ci politique sa xel fàtte woon na ko wala amaana xamoo ko woon. Ci diiru politique, luy diiru politique. Lii ñu def Ousmane Sonko, Ousmane xam na ko bu yàgg.
Ah bon?
Ma wax la ko nag, ma wax la fay yi tax ma ne la xam na ko.
Mais dem dégg naa ñu ne bu Barth bi bett na ko de. Bu Barth bi choqué na ko.
May ma tuuti. Dama ne la xam na ko bu yàgg.
Yow laay déglu.
Senghor moo fi nekkoon, tubaab yee ko fi tegoon, installé ko muy système bi. Senghor ne ci système bi ba mu neex ko, mu jël fi samp fi Abdou Diouf. Abdou Diouf ne fi ba mu bay bëgg a kii. Est-ce que yëg nga ne Ablaye Wade, lu mu doon nekk opposant Abdou Diouf, nekkoon na ministre Abdou Diouf? Yëg nga ko? Ablaye Wade bi mu nekkee ci yëf yi, ci xeex bi, ba xam ne du nii, Abdou Diouf di jàpp tëj, di jàpp tëj, mooy lii ñu def Sonko, jàpp di bundu xatal, di bundu xatal. Ablaye Wade dafa daw dem bitim réew, résisté wul comme Sonko, toog ci réew mi ba tey. Bi mu dawee dem bitim réew, Abdou Diouf yëndu buntam, xam ne problème bi pour mu posé wu, Ablaye Wade rek moo am xolu maanaam ragal ko gannaawam pour système bi continuer, mu dem xëcc ji Ablaye Wade, ñëw jox ko réew mi. Kon Parti socialiste jeexal nañ. Mooy ñaari soxla woon. Senghor ñëw na, Abdou Diouf ñëw na, jeexal nañ. Déglu bu baax li ma lay wax ci politique. Mu des Ablaye Wade. Ablaye Wade nekk fi 12 ans ou ñaata at la? 7 ans plus 7 ans. 7 ans plus 5 ans. 12 ans ou 14 ans. Bi mu fi nekkee ba jóge fi, ba fi bëgg a jóge, ba wax Macky Sall ñu sa ñu dóor ko ci système bi, xam ne Idi maanaam njàncaar la. Tey bu ko faloon, mbooleem lu mu bëggoon ci mu defal ko ko ci maanaam système bi des fi, Idi da ko yàq. Parce que day lekk ba sonn. Ku ñu dénk chantier Thiès yi nga lekk 74 millions milliards. Quelque maanaam quelque temps bu ñu la dénkee réew mi, yow nga jaxase ko léegi immédiatement. Mu ne léegi luy problème bi, ñu ne Macky Sall nañ ko génne. Génne bi nag, bu mu tëb rek génne ko, na cokkaas Karim. Macky dem ensemble cokkaas Karim ne dañ koy audit. Loolu dafa xiyaasu. Doomi président nga dañ koy audit, te yow tey sa doom jii nii kenn taxaw ne dañ koy audit ci sa gouvernement. Kon lu xew ba mu ne dañu audit Karim, ma Ablaye Wade génne ko. Génne gi xam nga lan la? Demal pour utal sa bopp bayre pour Sénégalais yi bëggaaleel en attendant. Mu dem. Mais yow si logique politique xam nga ne Macky Sall warta dem ak Ablaye Wade deuxième tour. Idriss Seck jamono boobu moom lañ doon wax, waaye du Macky Sall. Wala Moustapha Niasse, mais du Macky Sall, jamais de la vie. Léegi Macky génn dem jël réew mi ñëw. Ablaye Wade xaarul Macky Sall naan gañe naa gañewut. Ablaye Wade moo ko félicité ko. Kon kay yëf yi mat na. Ba tey système baa ngi noonu, ñoom ñu maanaam yëf yi ndono lañ ko bëgg a def. Léegi bi loolu amee, Ablaye Wade ci boppam bi mu ko félicité Karim Wade nag, maanaam dañoo dëppoo ci ne nañ ko tëj pour utal ko bayre. Karim tëjuñ ko pour lenn, dañ ko tëj pour utal ko bayre. Mais nit naka nga koy mën a épinglé 138 milliards, jàppoo ci benn dërëm ci moom? 138 milliards day caaxaan. Ba pare génne woo benn dërëm ci moom bu nit mën a xam. Génn ba pare nag utal ko ay kayit yoo xam ne nii taxawoo siise ko siis bu jaar yoon, génn ko réew mi, yóbbu ko Qatar. Ku sàcc li ma ci xam kay day tëj, xas nga ba tëj ko kay, amatul baale. Du sax alal, alalu réew mi la, bu dee dëgg la. Nga isolé ko, yóbbu ko réew, yóbbu ko ba desul lu dul mu war a ñëwaat, ñu ne dañ koy admissé. Admissé bi laajuñ ci Sénégalais ba tey de. Ki ko jàppoon tëj ko ci loola moo taxawaat ne moom moo koy admissé ci coobareem. Yow nga war a baale, moo war a baale, keneen war a baale, ñu ne nangam. Dégg wax ji ba tey. Léegi nag ci élection député yi, foofu laay tëjee ci li nga ma laaj ci Khalifa Sall moomu. Pour wax la sale boulot yi fi muy raamee ba tey. Ci élection député yi ñu joué loo Khalifa Sall sale boulot bu si liste suppléant yeeg liste kii yi, ñu dem def ca maanaam mbir moo xam ne ni mbir mu doy waar la pour bu Ousmane Sonko mën a jàll. Jëlal loolu tey. Pour bu Ousmane Sonko mën a jàll, ñu bloqué Ousmane Sonko fenn foo xam ne du nekk tête de liste Yewwi Askan Bi, du jàll.
Mais loolu, est-ce que du accusation gratuite?
Accusation gratuite mooy?
Mooy wax wax pour wax noonu, comme dem na ba situation bi demee noonu ngeen bëgg.
Loolu Sénégalais yi wax nañ ko avant ma koy wax. Ñi am xel ñi.
Mais est-ce que am na preuve?
Non, pas politique amul preuve. Politique da ngay analyse sa xel, wax li nga xam ne moom nga gis. Mais du lu ñuy signé ci kayit pour nga gis ci preuve. Preuve bi mooy lan? Mooy li ngay wax teg ko ci ay fait yoo xam ne ni nit ñi dañu ko gis, xam ne lii lu xiyaasu la. Li mooy politique. Parce que ñoom bu ñuy dil du benn kayit bu ñuy teg, ay confiance ante la rek. Diw yaa may defal lii, diw yaa may defal lii, ngeen d'accord ci ay confiance, dem def ji ko. Ku mën a trahir sa morom, après trahir sa morom. Boobu ana preuve yi? Amul preuve. Léegi nag Ousmane Sonko du campagne. Te dafa mas a taxaw ne moom xeexulul poste, réew mi lay xeexal. Su campagne yi jiwul, ñu jaxase ko askan bi.
Ousmane jot ca loola. Génn bàyyi Ziguinchor gëm dëkk, ñëw campagne la ñun ñëpp. Ba tey bi ngi dëgg bal bi. Avant lii di am, Ousmane Sonko, avant Barthélémy Dias di def lii, Ousmane Sonko moo njëkk a génn Walfadjri. Wala avant Walfadjri bi. Avant muy génn Walfadjri bi, la njëkk a génn ne bu mu leen jaaxal. Maanaam ñenn ñu ma gën a jege wala ñu bokk ci coalition bi sax génn taxaw di dal ci kaw Ousmane Sonko.
Wax na ko.
Ñu toog quelques jours, Barth génn. Sal bu lay commencé wut. Ousmane moo ëpp information ci réew mi, nga xam ko tey. Billaahi, bëri nañu nekk biir Pastef laa la wax sax, laa la wax. Di def naka su dul noonu, bu teyee ñu dem gisanteeg président wala ñu gisante ku jege président, ñëw di nuyu Ousmane, di ree, di nangam, fekk Ousmane xam na lu raw lañ xam ñoom. Mais dafa leen bàyyi ci biir rek noppi. Barke alxuraanul karim, xam na lu raw lañ xam, dafa leen bàyyi ci biir noppi.
Mais kon yéen Barthélémy Dias bettu leen?
Man, bu dee 100% la, bett na ma 20%. Parce que li tax ma ne bett na ma 20%, parce que ndox du bàyyi yoonam. Gis nga système ki ko miin. Ki ko miin, maanaam ni mu mel mooy tuub, nekk ci lu bon, miin lu bon. Ba pare ne da ngaa tuub. Ni la lislaam waxee ne la maanaam bul ca delluwaat.
Ca dellooti.
Bul ca dellooti ba ko. Complètement noonu la système mel. Parce que boo ñàkkee rek dellu. La nga sàccoon denc ko, ñëw ba ne tuub nga. Buy jeex nga delluwaat.
Wala boo yaakaaree.
Bu mooy jeex gi. Ku xam nga pour nga yaakaar dara, il faut nga jeexal. Mais ku yor ay milliards nga ñëw di ko dig, du yaakaar dara ci yow. Lii mooy seen système. Ousmane nag moom dafa toog ci benn siège boo xam ne ku ñëw fekk ko fa. Ku bëgg a baax ñëw toog ànd ak moom, ku bëgg a bon nga delluwaat, waaye ba ko fa moom. Mais Barth mii bu toogee tey jàkkaarloog Sénégalais yépp ne day xas Ousmane Sonko, moom conscience tranquille am rek war na koo yadd ak njabootam, ak naka la war a jàkkaarloog njabootam. Mais nag ñoom loolu lañ xam, politique boobu lañ xam, politique bu salte, wax lu ñaaw, saaga nit ki pour sa soxla faju, nangam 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 nangam, loolu kese lañ xam. Xamuñ leneen. Kon man awma lu ma ko ci blâmer ak nangam, mais Yàlla ku yéeme la, ku doy waar la. Imagine toi, maanaam Barthélemy nekkoon di fay capitaine Touré ba tey, nekkoon di fay Guy Marius Sagna ba tey. Mais Yàlla ba mu xamee ne fii la nar a jëm ak Sénégalais yi, dafa teel a débranché ñaar ñële, kenn ki Sénégalais yi ketal ko, kenn ki Yàlla ketal ko, jël ko yóbbu ko Assemblée nationale. Ba mu naree xam ne fii la jëm ak Sénégalais yi, Yàlla moo ñu njëkk a wante ñun misaal te ñun xamuñ. Mais ay affaire parti socialiste yii nii, ñii dañuy def ñëwagut ñii.
Mais balaa may wax sax, mais gis nga ne Khalifa Sall am na chance ci élection yi ñu jëm.
Khalifa Sall amul chance sax pour gagner këram.
Ah bon?
Dee na politiquement. Dee na ni Idi dee, nu ko raw la dee. Khalifa Sall moo gën a dee Idi ci politique laa la wax, moo gën a dee Idi. Xam nga ñii amuñ ngor, politiciens yi yu yàgg yi amuñ ngor, parce que ñoo xam ne deewoon ngeen politiquement, Ousmane Sonko xeex ba ngeen ñëwaat ci langue politique. Yéen rayoon nañ leen politiquement, dëgg leen suul. Kii ngeen dem di ànd ak ñoom, mu leen di administré yu kenn xamul. Tey bu pexem juboon, mu faagaagal Ousmane Sonko, yéen ñëpp lay boole joggati sànni ca kaso ga. Jàll troisième mandat, jàll 2037 da tataraan, xaw ma lan la ñuy wax ñoom, yi ñuy wax ñoom. Ba pare jox waa partem, jàll dem tooge ji. Yéen kenn dootu leen déggati ci politique. Ñàkk pexe moo tax mu leen di mottali ko. Comme ñàkk ngeen xel ba dem ci ñoom nag, Sénégalais yi am nañ xel ba toog ci ki ñu toogoon. Loolu ko
Am na benn.